Chérif Dia, ma bàyyi la nga jukkil askan wi li gën a fës ci yéene kaay yi ci kàllaamay Kocc.
Commencé ko ak journal bi de l'Observateur. Tournée économique président Macky Sall ca Matam ñëw na nag kon ci koppar yéen fa génne 400 milliards francs CFA yoo xamante ni kon ñëw na, wante tamit ci gone yi jafal këru wayjuru Macky Sall fële ca Ndouloumadji. Journal bi daal dina ci ñëwaat ak maître Babou moom it ni mu soppeekoo. Journal bi daal dina ci def jàngat ak tamit ab borom xam-xam ci wàllu psychologie di Serigne Mor Mbaye. Plage yi ñu doon wax sànq, gone gi tamit ñu daal di fekk kon néew mujj naa génn foofu ca Malika, moom xale bi kon nekkoon ndongo daara. Ginnaaw l'Observateur, lu ñu wax ci journal bi di Enquête, ñëw rek ci marché public yeeg milliards yeeg lépp loo xamante daal dugg na ci. Journal bi def ci gëstu bu am solo, ñëw tamit ci président Macky Sall, conseil présidentiel woon amaloon ci Matam, 450 milliards ngir rek suqali région bu Matam boobu. Journal bi naa ci ñëwaat ak tamit jëm ci li nga xamante ni mooy wàllu investissement ak yooyu. Journal bi taxaw ci seetlu. Ñëw na tamit ci nin daal di annulé pèlerinage ca Rome ak yeneen barabu diine chrétien yi. Li ko waral moom mooy mbas mi ak gaynde yi ci wàllu handball ñu daal di leen di éliminé ci quart de finale. Jongante bi mu ngay amee fële ca Cameroun. Président Macky Sall nekk ci xëtu yéenekaay bii di Le Quotidien, tournée économique ak tamit li nga xamante ne mooy local. Journal bi ñëw ci ak 450 milliards yi ñu war a investir diggante 2021 2024 ci diwaanu Matam, ak tamit salaire u borom dëkk yi dellusi waat na ku ne xam ne Abdoulaye Wade dëkk fi defoon, Macky dakkaloon ko, ante démb nee na ci weeru juillet bi dina joxaat kon borom dëkk yi, ñoom chef de village yi, seen payooru 50,000. Ak tamit projet chemin de fer bi, président daal dina ci ñëwaat. Moom président nekk ci xëtu yéenekaay bi di Le Soleil ba léegi ak Matam 2013 boobu ba la ñu fee conseil des ministres, engagement yi daal daanaka 200 % moom kon romb nañ ko di dem. Lan fa diggee woon ak lan fa def boobu ak léegi ci atum 2013, premier conseil des ministres bu amoon foofu ca Matam. Ginnaaw Le Soleil national, Libération moom ñëw ba léegi rek ci soxna si nga xamante ne dañ ko faatoon, daal di sànni rek néew ba ca filao ya. Journal bi ñëwaat na nag ci li nga xamante ne moom mooy enquête beeg ñan ci doon jàpp, muy Seynabou Traoré, ak bàyyi leen pour nécessité de l'enquête. Loolu lépp am na. Ak tamit waa ji nga xamante ni kon dafa doon trafiqué wàllu drogue, nekk surveillant de prison, muy Mamadou Kane, dañ ko mujj a teg loxo. Ak tamit ci sapeur pompier ñoo nekk ci xëtu yéenekaay bi, neen weeru juin rek daanaka 25 nit ñàkk nañ seen bakkan ci lii di lab gi ci géej yi. Tribune ñëw moom it ci manifestation yi topp tournée président Macky Sall ca Matam. Mu mel ni kon kër famille gars yi dañ koo taal ca Ndelumaa ji. Ñëwaat nag ci blocage li nga xamante ne moom mooy cortège ak manifestation yi. Journal bi daal di ci amal taxaw seetlu ak Bougane Gueye Dany moom it tibb tànk topp ci tànk président Macky Sall, ma ngi ca département bu Dagana. Am na ay digge yu mu fa def. Accident bi itam ci cortège président bi laal ci kon ay kilifa di Ablaye Mbaye Peex ak Serigne Modou Bara Dolly, ba tax na kon rek journal bi am ci taxaw seetlu. Journal Le Walf Quotidien moom ñëw ba léegi rek ci mer gi nga xamante ni kon am gars yi mer nañ ko ci biir réew mi, ba tax na kon Macky Sall dafa mel ni kon mi ngi jànkoonteeg meru ko yenn ci askan wi ak image yi muy Ndulu Majji mu nga xamante ni kon fa la cosaanoo, gars yi ni daal di taalee kër famem, incendie bi. Journal Walf daal di ñëwaat bu baax a baax ak tamit projet yi nga xamante ne kon dépoussiéré na ko. Journal bee ko waxee noonu, mooy salaire yi ni jox chef de village yi waa da ko fi tàmbali woon. Moom Macky Sall kon daal dina ci ñëwaat ginnaaw bi mu ko dakkalee, ak tamit coow li am ci diggante université yi, rawatina bu Ndakaaru, recteur ba ak waa enseignants yi bu ñu ngi xalabante. Journal bi daal dina ci ñëwaat ak pèlerinage catholique bi ñu daal di annulé ci atum ren bi ndax mbas mi. Ginnaaw Walf, le journal Les Échos ñëwaat ba léegi ci Macky Sall mi nga xamante ni kon gàtte na waa Matam ci rek wàllu université ak aéroport bu moderne boo xamante ni war nañ ko faa tabax. Indemnité borom dëkk yi tamit di 10,000 muy chef de village yi danañ ko am ci weeru juillet nag kon lay tàmbali rek ñu daal di mos dara ñoom it. Ak tamit étude bi nga xamante ni kon Institut de géopolitique appliquée daal dina koy amal. Casamance, Kédougou, port bu Ndakaaru, mu mel ni kon ay barab la yoo xamante ni économie criminelle, muy ay trafic, gis nga ko, arme ak yeneen. Journal bi daal dina ci waat ak CD kii di kilifa min war a àtte tey ca Kaolack ak méthode bi ko alkaati yi teg ban koy auditionné semaine passée fële foofu ca Kaolack.
Racine Sy moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Source A, bi ñu ko tuumalee ne moom dafa transporter ay militants ngir ñu gàttandu président Macky Sall fële ca Podor. Mu mel ni kon rek journal Source A daal dina ci ñëwaat, ak tamit moom mi jàpp ni ab complot la buñ teg ci kawam, moom mi nekk président conseil d'administration ak tamit jiite fii King Fahd Palace, nekk responsable politique ca Podor, moom Racine Sy. Ak tamit saccage yi nga xamante ni kon RFM Mbacké kakataaloon jege Sonko de defeere nañ ko. Lii tamit Macky Sall ak alliés yi, gis nga ko noonu ci wàllu escroquerie présumée, waaja dafa mel ni kon placé nañ ko. Démb journal bi ñëwaatoon na ci ki nga xamante ni dafa jege président ba pare di njuuj njaaj ci wàllu deer. Macky Sall nekk ci xëtu yéenekaay bii di L'As ak compte mécompte la ko tuddee d'une visite, muy koppar yi ñu fa diggee, lan fa jot a def, inauguration yeeg tournée ba ca Fuuta. Journal bi daal dina ci ñëwaat bu baax a baax, wante nag ba mu déglu Bruno D'erneville mi nekk ci xëtu yéenekaay bi, nee na Macky Sall ba mu takki bagaasam waaj, xam ni daal 2024 moom mu du ko weesu, foog mu daal di jóge ci nguur gi. Aïssata Tall Sall moom it déroulé tapis rouge président Macky Sall ca Podor. Ñu ngi doon wax Aïssata Tall Sall ak Racine Sy, ñoom ñaar tamit bokk nañ di xëccoo foofa. Ku nekk kon yaa ngi ci presse bi tamit di guerre. Am na solo. Ñu wax ci Vox Pop ak tamit Ndulumaa ji, dëkku cosaanu président Macky Sall. Gars yi taal nañ kër ga, gis nga ko noonu ak safara sa. Journal bi ci loolu daal di ñëwaat bu baax a baax, ak tamit Forum civil mi nga xamante ni kon àndul ci nin déclassifié bande filao yi nekkoon fële ca Géejawaay jëm kon ca Malika. Professeur Ismaïla Madior Fall am na kàddu yi mu yëkkati, président Macky Sall 450 milliards ngir rek daal di soppi xar-xanamu Matam. Mu mel ni kon pèlerinage yi ci muy ci jullit yi ak tamit ci chrétiens yi annulé nañ ko. Bii nag mooy ñaareel bi at ndax mbas mi. Jeexale ko ak wàllu tàggat yaram, Record daal di ñëwaat rek ci Cristiano Ronaldo, Euro 2020. Moom daanaka fi mu toll nii moom ak Lukaku ku nekk ñaari bit nga dugal, te benn match rek lan footballagum, doublé lan def. Moom Ronaldo démb dugal a penalty, ñaareel bit bi tamit dugal na ko ci anam wu sell sax moom laataa rek kon équipe am di Portugal di daal di gagné. Ñoom nag groupe bi ñu bokk groupe bu tar la, ndax France tamit mujj naa gagné Allemagne démb 1-0. Mu mel ne à la fin c'est la France qui gagne, comme ni ñu ko doon waxee sànq. Mu mel ni Europe bi kon tàmbali na. Italie tamit moom war a jongante tey, bu gagné moom mën naa qualifié. Ñoom waa Italie ñoo nekk sax ci xëtu yéenekaay bi di Stade, samp laaj ndax Italie moo nar a nekk premier qualifié. Loolu nag ab laaj la bu mu samp. France gagné tina. Kalidou Koulibaly moom bëggut a wax ëllëgam ci Stade. Ginnaaw Stade, jeexale ko ak sunu làmb ak scène de violence yi ci face à face yi. CNG léegi dafay sàkku rek force gars yi indi ay takk der, su ko defee kon ñu mën a saytu mbir mi, indi fa kaaraange.
Jërëjëf Chérif.